Yaayam la doon nag sama jarbaat boo xaye daa bëgg ndijaayam, bëgg nag yumpaañam lool nag, yëmalewu leen ak dara. Ñii toog ñëpp sant Saar ñëpp ay yumpaañam lañu, yëmalewu leen nag ak dara nag, bëgg ay doomi nijaayam it nag teg ci. Yéen ñi ma xamante ni yéen a ànd ak moom mu jóge, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen xamal ni leen nag laay moom lu ci jëm lu ne fii saam yëpp, bu yoboo ma ni saam yëpp, képp koo xay ne ànd nga ak laay rek, ñooñu ànd nañu ak yow, jox nañ la loxo. Ñun nag moom côté.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na, Ndeye Kébé. Kon ñu jël kàddu yi. Macha Allah, macha Allah, kàddu yi rafet na, Ndeye Kébé. Kon ñu jël kàddu yi.
Yaayam la doon nag sama jarbaat boo xaye daa bëgg ndijaayam, bëgg nag yumpaañam lool nag, yëmalewu leen ak dara. Ñii toog ñëpp sant Saar ñëpp ay yumpaañam lañu, yëmalewu leen nag ak dara nag, bëgg ay doomi nijaayam it nag teg ci. Yéen ñi ma xamante ni yéen a ànd ak moom mu jóge, yéen ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen xamal ni leen nag laay moom lu ci jëm lu ne fii saam yëpp, bu yoboo ma ni saam yëpp, képp koo xay ne ànd nga ak laay rek, ñooñu ànd nañu ak yow, jox nañ la loxo. Ñun nag moom côté.
Karim Wade, waaye ñu koy ñaanal suñu borom tabaaraka wa taala mu kàttanal ko te wéral ko, barke Cheikhul Khadim, te aaral ko njabootam. Xam naa soxna Fatou Kiné dañoo xaw a tey, Yàlla xam ne am sañ dañu ne gañe lool fi ñu toll nii yëkkati kàddu sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku nekk ci turam ak santam, ñu ngi leen di ziar, di leen baal àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla may ko fan bu gudd loolu waa nga wér, may ko bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal. Di ziar waa Sam, di ziar itam kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci jotaay bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, dem mbégte contentement lool ci dalal bi nga xamante ni dalal nañu ko, ndax yaakaar naa ni ndaje bi, macha Allah, taaru na lool. Biñ fi ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi toog, am ngeen yeneen xew, waaye ngeen resté toog ngir kan? Fatou Kiné Sarr nekk seen doom, nekk seen lépp. Moom nag parti bi mu nekk muy Parti démocratique sénégalais, yaakaar naa ni liggéey gi muy liggéeyal Karim Wade, di ko liggéeyal maître Ablaye Wade, fes gum ci fes ak wane gum ci wane fulla ak fayda, tax na bi nga xamante ni ñu ngi defar ab liste jëm ci conseil départemental bi, moom mii bokk na ci ndaw yi nga xamante ni tànn nañ leen. Li ko waral nag mooy parti bi nekkeewu fi ñàkk fulla, dafa nekk ak fullaam ak faydaam ak défendre Karim Meïssa Wade, défendre Ablaye Wade. Sëñ Cheikh Bara Dolly bi nga xamante ni moo jiite liste bi, ndaw yim ci dugal yëpp, amul benn ndaw boo xamante ni dalaa foree ci àll ba rek dugal la ci biir liste bi. Am na yeneen ndaw yoo xam ne ñu ngi woon ci biir parti bi, waaye ab liste ñëpp xajuñ ci, waaye seen doom ji nga xamante ni moom lañ ci dugal léegi, Fatou Kiné Sarr, nekki na biir PDS rafet bu mu rafet moo tax ñu jël ko dugal ko ci biir liste bi. Kon nag ñu ngi sàkku ñaan ci kilifa yi nga xamante ni yéen ay kilifaam, ngeen ñaanal ko ba liste bi mu nekk muy coalition Wallu Sénégal, Yàlla suñu borom defal liste boobu jàll, ndax yaakaar naa ni liste boobu bu jàllee ci conseil départemental bii ñu dëgmal, moom dina fa nekk ab conseil. Waaye yaakaar naa li nga xam ne mooy seen jafe-jafe yéen waa Sam, ndax gox boo dem am na ay jafe-jafe, ndax tournée yi ñuy def, fuñ dem fu nekk danañu wax jafe-jafe, danañuy wax seen bëgg-bëgg. Waaye loolu buñ faloo ko wala nekk buñ conseil, yaakaar naa ne buñ ne dañ koy saafara du yomb. Waaye bu Yàlla dogalee liste PDS bi jàll, Ablaye Wade gagné Touba, Cheikh Cheikh Mbacké nekk président conseil départemental bi, équipe bi mu àndal nekk ay conseil, yaakaar naa gox bu nekk la nga xamante ni moom la ñuy jooy seen doom bu fa nekkee, lépp lu ñuy séddale ca conseil départemental dafay seen wàll, dana leen koy indi. Kon ñu ngi ñaan ngeen jàppale ko ba jour wat le 23, yéen ñëpp ngeen dem voter maître Ablaye Wade, kenn bañ koo tàyyi. Yàgg ngeen a voter Ablaye Wade sax, waaye nag comme que élection yi ñu dëgg dañu investir seen doom boole ko ci liste bi, yaakaar naa ni lu ngeen daan jàpp démb ak bërki démb di ngeen ko gën a jàpp. Di sant bu baax nag ñi nga xamante ni ay.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kenn ku nekk ci turam ak santam, ñu ngi leen di ziar, di leen baal àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bachir, di ñaan Yàlla may ko fan bu gudd loolu wànde wér, may ko bépp kilifa diine bu nekk ci Sénégal. Di ziar waa Sam, di ziar itam kilifa yi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci jotaay bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di am mbégte, contentement lool ci dalal bi nga xamante ni dalal nañu ko, ndax yaakaar naa ni ndaje bi, macha Allah, taaru na lool. Biñ fi ba ngeen ñëwee ba léegi yéen a ngi toog, am ngeen yeneen xew, waaye ngeen resté toog ngir kan? Fatou Kiné Sarr nekk seen doom, nekk seen lépp. Moom nag parti bi mu nekk muy Parti démocratique sénégalais, yaakaar naa ni liggéey gi muy liggéeyal Karim Wade, di ko liggéeyal maître Ablaye Wade, fes gum ci fes ak wane gum ci wane fulla ak fayda, tax na bi nga xamante ni ñu ngi defar ab liste jëm ci conseil départemental bi, moom mii bokk na ci ndaw yi nga xamante ni tànn nañ leen. Li ko waral nag mooy parti bi nekkeewu fi ñàkk fulla, dafa nekk ak fullaam ak faydaam ak défendre Karim Meïssa Wade, défendre Ablaye Wade. Sëñ Cheikh Bara Dolly bi nga xamante ni moo jiite liste bi, ndaw yim ci dugal yëpp, amul benn ndaw boo xamante ni dalaa foree ci àll ba rek dugal la ci biir liste bi. Am na yeneen ndaw yoo xam ne ñu ngi woon ci biir parti bi, waaye ab liste ñëpp xajuñ ci, waaye seen doom ji nga xamante ni moom lañ ci dugal léegi, Fatou Kiné Sarr, nekkinam biir PDS rafet bu mu rafet moo tax ñu jël ko dugal ko ci biir liste bi. Kon nag ñu ngi sàkku ñaan ci kilifa yi nga xamante ni yéen ay kilifaam, ngeen ñaanal ko ba liste bi mu nekk muy coalition Wallu Sénégal, Yàlla suñu borom defal liste boobu jàll, ndax yaakaar naa ni liste boobu bu jàllee ci conseil départemental bii ñu dëgmal, moom dina fa nekk ab conseil. Waaye yaakaar naa li nga xam ne mooy seen jafe-jafe yéen waa Sam, ndax gox boo dem am na ay jafe-jafe, ndax tournée yi ñuy def, fuñ dem fu nekk danañu wax jafe-jafe, danañuy wax seen bëgg-bëgg. Waaye loolu buñ faloo ko wala nekk buñ conseil, yaakaar naa ne buñ ne dañ koy saafara du yomb. Waaye bu Yàlla dogalee liste PDS yi jàll, Ablaye Wade gagné Touba, Cheikh Cheikh Mbacké nekk président conseil départemental bi, équipe bi mu àndal nekk ay conseil, yaakaar naa gox bu nekk la nga xamante ni moom la ñuy jooy seen doom bu fa nekkee, lépp lu ñuy séddale ca conseil départemental dafay seen wàll, dana leen koy indi. Kon ñu ngi ñaan ngeen jàppale ko ba jour wat le 23, yéen ñëpp ngeen dem votel maître Ablaye Wade, kenn bañ koo tàyyi. Yàgg ngeen a votel Ablaye Wade sax, waaye nag comme que élection yi ñu dëgg dañoo investir seen doom boole ko ci liste bi, yaakaar naa ni lu ngeen daan jàpp démb ak bërki démb di ngeen ko gën a jàpp. Di sant bu baax nag ñi nga xamante ni ay
Nuyu ñëpp, ziyaare di leen baal àq, baal àq ci toogaay bi yàgg. Di nuyu waa Sam Sëñ Abdou Latif yëpp, di leen wax ne kàddu moom du gudd, waaye daal li may xam tamit mooy jàppale leen suñu Fatou Kiné, jàppale leen ku baax daal, ndax ndaw lu gëm boppam la te bëgg li muy def. Wax dëgg Yàlla, fépp fu ñu taxaw rek ñoom ñoo koy ànd liggéey. Maam Moussa jiite ñu ko ñi ñoom sëñ bi daanaka bay laajte ñoom monsieur Lo, ñoom ñëpp daal ñoom si ñoom moo jeng. Ñuy nuyu ñëpp, siyaare ñëpp. Daa kàddu yi waaye jàppale leen ko bu baax daal.
Yëpp waaye am na saafara, am na jàmbat yoo xam ne conseil départemental mën na koo saafara, ndax lu mel ni njàng bi tey jii, képp koo xam ne toog na fii am na doom juy jàng wala am na jarbaat juy jàng wala am na rakk juy jàng, loolu conseil départemental moo ko yor. Lu mel ni wàllu faj, ñëpp xam nañ ne Touba rawatina Saam am nay jafe-jafe ngir faju, kon donc loolu conseil départemental mën na koo saafara. Lu mel ni formation yéen jigéen ñi, suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu mag yi, ay formation yu ngeen defal ci ngeen di mënal seen bopp, maanaam mën ngeen a bañ a génn kër gi di liggéey fu sori, waaye dañ leen di former ci formation yoo xam ne da ngay toog si biir kër wala nga toog ci biir koñ bi di liggéey di mënal sa bopp. Loolu formation yooyu conseil départemental moo koy yombal ba ngeen ci jot. Lu mel ni jàppandal dëkkuwaay yi, maanaam lu éclairage public, lampe yeeg mbale kër yeeg yooyu yëpp, Conseil départemental moo ci am wàllu yaatoo yaatu yaatu boo xam ne tey jii bu ngeen ko joxee nit koo xam ne da leen fay nekkal, mën leen ko delloo. Ndax kat état du lenn lu dul ab teg la rek, natt comme ni ngeen koy defee. Man damay natt chaque jour, damay natt. Baye Assane chaque jour day natt, yéen tamit chaque jour da ngeen natt. Nu ngeen nattee mooy heure boo jëndee rek, jàppal ne état am na lu ci jël, muy moo xam ñaar dërëm la, moo xam téeméer. Heure boo jëndee dara ci bitig bi rek, état am na loo ci lu ci jël. Léegi loolu muy jël nag, lim jël ci waa Touba da koy delloowaat. Bu ko delloowaatee, fan la koy jaarale? Ci conseil départemental la koy jaarale ak ci maire yi. Ndax ñëpp xam nañ ne maire Touba moom beneen affaire la, waaye conseil départemental xaalis bi ñu koy delloo tey jii mën na ko delloowaat ci askan wi ba askan bi seen bopp. Waaye nag buñ ko dénkee équipe yoo xam ne heure bu ñu leen joxee xaalis, heure bu ñu leen delloo loolu mooy yi nga xam ne askan wi moo koy jëriñoo, heure bu ñu leen ko delloowaatee ñu yemale ko seen bopp. Kon jàpp naa ne askan wi du gis seen bopp ci conseil départemental. Moo waral ñu bëri boo leen laajee lan mooy conseil départemental, xamuñu. Loolu nag dafay war a jeex. Équipe Ablaye Wade bii mu teg, ñoom dañ ne buñ gañee conseil départemental bi, loolu lépp dafay jóge. Askan wi dinañ xam lan mooy conseil départemental, askan wi dinañ xam njariñu conseil départemental lan la. Te njàng mi jàpp naa dinañ ko jàppandal ba nga xam ne xale yi nga xam ne fii lañu jógee di dem lu mel ni Mbàkke wala di dem lu mel ni Kéré, jàpp naa ne loolu lépp conseil départemental moo ko waroon saafara, te da cee la ci saafara. Kon donc loolu dañ ñëpp koy yëg tey jii. Bu war doxee na mu war a doxee rek, man dinaa ko yëg, sa waa Saam yëpp dinañ ko yëg, ñeneen dinañ ko yëg, ñu bokk ci département Mbacké. Kon donc ñoo ngi leen di ñaan élection yi di ñëw ñu votel bulletin Ablaye Wade. Bulletin Ablaye Wade bi mooy mel nan? Jàpp naa ne ñëpp xam nañ ko fii ñu toog. Mooy bulletin bi nga xam ne dafa mboq, am gubu mboq. Bulletin boobu moom du changé. Te jàpp naa ne jàppale wote ko mooy jàppale Karim Wade, wote ko mooy jàppale xalaatu Ablaye Wade ñëwaat ci réew mi. Tey Ablaye Wade ñëpp xam nañ ne am nay projet yu mag a mag a mag yoo xam ne nësal na ko ci Touba, te Yàlla dogalu mu eggale ko. Te projet yooyu yëpp jàpp nañ ne Karim Wade bu ñëwee ci réew mi dina ko eggale. Kon donc ñoo ngi leen di ñaan bu baax a baax ngeen gën a jàppale Fatou Kiné Sarr, ñu àndandoo gën a jàppale Ablaye Wade, gën a jàppale Karim Wade, ba nga xam ne réew mi dina delluwaat ci loxo murid yi, murid yi jël jiite réew mi. Bu ko defee ñu ñëpp, murid yeeg waa Touba ñu dëkkul Touba yëpp gis seen bopp. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.